Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne soxna Aminata Touré daal dina koy yëkkati, jagleel ko kii di Mansour Faye. Nee na ko nag amul daw ginnaaw bi nga sàccee ba noppi. Ni ki démb nag, yemoo 10 fan ci weeru mars ci atum 2025, kii di Mansour Faye nekkoon ancien ministre ci nguuru ko Macky Sall, nekk tamit goro ci ex président ba woon, dañ ko daal di tere rek mu génn réew bi di Sénégal. Foofa ci aéroport Blaise Diagne nag lañ ko tere ci jamono bi nga xamante ne rek doon na wutali diwaan bu Arabie Saoudite. Ci nag nu ne nag dafa daal di meex ba fëtu moom ci jëmi boppam rek daal di woon na yëkkati kàddoom di clamé que ne nag amul leen loo xamante ne rek moom la ñu koy toppee ba tere ko nag mu génn réew bi di Sénégal. Kii di Aminata Touré mi nekkoon ex ministre de la justice nag nee na tere bi nga xamante ne moom la ñu tere kii di Mansour Faye dafa daal di tegu ci ay base yu wow koŋ yu dëgër leen nañ nag, ndaxte nag jamono ji dañuy tere rek génn ci responsable yi nga xamante ne rek ñoom ñoo luubal alalu askan wi. Di kaddu kii di soxna Aminata Touré ci ab poste boo xamante ne rek jot na ko fësal. Moom Mimi Touré nag daal dinay wax ba càmbar article 33 bu code procédure pénale bi nga xamante ne rek jamono ji daal nañu ubbi nag ab enquête ngir mën a xam bu baax nag ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoo doon def ay ñaawteef, daal di leen recherché ba noppi nag fas yéene la ñoo topp ci seen jëf. Kii di Aminata Touré nag mel ni kuy kokkali rek Mansour Faye, nee na ko nag jarul ngay jër or, jarul ngay jër air yoleeku, faw nga toog rek xaar. Di kat yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati, ne na ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo luubal suñuy koppar nag dañu daal di toog xaar, bu fekkee ne rek ñoom ñooñu rek seen ko njuuj njaaj ak xaalis bi nga xamante ne jël nañ ko def ko ci seen mallette, bu leen procureur toppul, kan moo leen di topp? Di kàddu kii di soxna Aminata Touré mu daal di cay toftal nag ne na daal jot na rek ñu daal di xam ñi di coupable. Di kàddu yi ancien premier ministre ba woon, ginnaaw nag bi mu sàkkoo rek ñu daal di def ab délai bu mucc ayib ci rapport bi nga xamante ne moom moo tukkee woon ci Cour des comptes nekk 28 août 2022 ci gestion fonds Covid 19 yi nga xamante ne rek jébbaloon nañ ko procureur, jaarale ko ci kii di Macky Sall moom ci jëmmi boppam nga xamante ne rek ñu ngi koy jiiñ wàllum njuuj njaaj. Ci naka noonu nag nee na askan wi nga xamante ne rek dañoo feebar, askan wi nga xamante ne rek dañoo dee ci yëf yi, ñoom ñooñu nag jot na rek ñu daal di leen layal wala sax ñu daal di rek justifier ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy coupable ci boobu lee mbir. Moom soxna Aminata Touré nag mu daal di cay yokku tere bi nga xamante ne rek daal nañ koy tere kii di Mansour Faye ngir mu génn réew mi nag, moom ci jëmmi boppam rek am na intérêt nag ñu daal di mu daal di tëj gémmiñam wala nag ñu daal di ubbi ab enquête ci moom mi le. Di kàddu yi nga xamante ne rek soxna Aminata Touré daal na koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.